Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala mashhadi dhatihi wa mir'ati sifatihi sayyidina Muhammadin markazi anwarihi wa manba'i asrarihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan nuyoo boobu ñi mu fekk ci jàmm, yal na Yàlla saxal jàmm ja ca ñoom ak ci ñun. Ñi mu fekk nag ci safaanab jàmm, yal na Yàlla tuur leen jàmmam ju yaatu ju sakkan jooja ba ñu génn ca jafe-jafe ya ñu nekk. Moo xam ña nekk ci cellule prison yi la, wala ñi nekk ci hôpitaux yi la, wala moo xam ñay sooxaale jàngoro la, wala ñi nga xam ne sax dañoo amee ay bor bam teree leen a nelaw, leb nañ te yaakaaruñ lu ñu fayee, ñu toog rek di xaar Yàlla mi nga xam ne moo gën a gaaw a xettali ci ku koy xaar. Ñooña ñëpp yàlla na Yàlla xettali leen, tuur leen jàmmam ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May del siwaat nag ci kartanal Yàlla di sof ak yow rek li ma doon sos ak yow ci julli. Waxoon naa la ci émission yi passé, julleeg nañ ko doon préparé ca laabam ya, moo xam laabu biti la wala laab ak biir la. Waxoon naa la tamit julli shariatul islaami bi, julli yim xam limaloon naa la ci lu ëppoon 40 julli. Julli gu ca nekk ñoo bokk nuñ koy defee, waaye seeni tur ya ak degré yañ doon rek mooy wuute. Julli moomu nag laa lay bëgg a wax rek baat bi luxatan li muy tekki. Su paree ma wax la istilaahan ci jubóog boroom xam-xam yi nuñ koy déggee. Su ma ci bàyyeekoo nag danaa la wax tamit julleeg ngëneel yu rëy yi nga xam ne tamit làmboo na ko. Julli daal, boo jëlee arab yi ñu ngi koy tuddee as-salaatu. Salaatu nag ala kulli haal masdar la, ñu jàng luxa ñoo ko xam. Masdar la ci fexel ju ñuy tuddee salla. Moo tax ngay dégg ñu ne salla salaatan. Moom nag mooy tegtale ñaari mbir rek lay tegtale. Bu njëkk bi dana tegtale tàngoor. Tàngoor. Baat bi cosaan li waaw la woon. Nga dégg ñu moo tax ñuy wax maanaam salluwa, waaye fekk tamit maanaam ñu jël waaw ga soppi ko muy sallaya. Su ko defee nag kooku moo daan tekki njaar. Moo tax arab yi da ngay dégg ñuy wax ne sallaytul uda. Yaa gi nekk ci fexel ji ak faayil ji moo lay xamal ne cosaan la, maanaam yaa la woon. Ndax bépp baat bu la réeree boo ca dugalee taawu faayil wala nga def ko tasxiir rek da nga xam lan mooy cosaanal baat ba. Moo tax kon sallaytu la ñuy wax. Arab yi dañuy wax ne sallaytul uda bin naari, man daal dugal naa bant bi ci safara wi. Mooy ñi doon Nit ñi nga xam ne dañoo yore ay bant yu tooy bëgg koo jubbanti di ko lakk ci biir safara wi. Su ko defee tamit nag bu demee ba mu tàng ngay jubbanti, loolu lañ ko daan wax. Mën naa nekk tamit jël ay matt yu wow di ko dugal ci biir safara wi di ko xambee muy lakk. Yooyu yëpp maanaam yi dugal na ko, moo tax ñu wax salaytu luuda binnaar yi. Bu ñu waxee nag as-salaa'u, waxuñ salaatu mais salaa'u mooy li nga xam ne moom la ñuy njaaralee, moom la ñuy taalee. Maa yustala bihi wa yuzka bihi naaru, la ñuy njaaralee safara wala ñu ko cay taalee la ñuy tuddee salaa'u. Kon loolu mooy maanaam mu njëkk mi ci luxa, moom salaatu. Maanaawu ñaareel mi nag dana tekki ñaan. Léeg-léeg ñu ne salaatu fekk ñaan lañ ca namm. Moom la yonantu bi wax ca xadisam bu siiw boobu, mu ne ida du'iya ahadukum ila taamin fal yujib, fa in kaana muftiran fal yakul, wa in kaana saa'iman fal yusalli, ay fal yad'u lahum bil xayri wal barakati. Yonentu bi nee na ku ñu invité ti ñam nga wóolu ci waxin ña ko togg, wóolu ñam wañ togg, du lu la sariya tere, waaye demal nga wuyu ji invitation ba, ndéem lu xaraam nekkut ca. Bu la fekkee xóoruloo lekkal, bu la fekkee nga woor nag, ala kulli haal ñaanalal kala defal teraangay ñam woowa yiwu yàlla ak barkeem. Kon fal yu salli la wax, fal yu salli jooju bi maanaa fal yad'u lahum bil xayri wal baraka. Kon nag salaatu dana tekki ñaan, salaatu dana tekki njaar. Kon ñaar yi moom lay tekki ci luxa. Waaye nag suñ ko waxee istilaahan ci dégginu boroom xam-xam yi ci sariya, moom daal ak jaamu yàlla la gu yàlla yoonal, ñu di ko jaamoo ci taxawaay bu ànd ak jàng. Suñu demee ba ci kanam ñu rukkoo sàbbaal, suñ demee ba ci kanam ñu siggeewaat taxaw, suñ demee ba ci kanam ñu rot sujjóot, toogaat dooru sujjóotaat. Nii daal nga koy def. La ca gën a bëri di ñeenti rakkaa, la ca gën a diggu doomu di ñetti rakkaa, la ca gën a néew di ñaari rakkaa. Lii daal mooy julli istilaahan ci juboo ak borom xam-xam yi. Boo demee imaamu Maarudi day wax ne sax moom aqwaalun wa afaalun mufattahatun bi takbiiri muxtatamatun bi taslimi bi sharaita maxsuusatin ala tafsilin ladal mazahibi. Mu ne daal julli ay wax la ak ay jëf yu ñu hubbee kabaar di ko tëjee sëlmal. Julli takbiratul ihram moo ko hubbi, muy allahu akbar, assalaamu aleykum moo koy tëj. Ñi di ko defee nag ci ay sarta yuñ ko jagleel, te yooya borom mazahib yi imaamu Malik, imaam Abu Hanifa, imaamu Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, kenn ku ci nekk dana wax tafsil yooya nam ko déggee. Waaye nag ala kulli haal julli bu ñëwee lim ñëw ci alquran ci ay maanaam, soo ko jëlee moom julli juróom-ñeenti maanaa la am ci alquran. Benn bu jëlee la muy tekki ak la morom ma di tekki du benn, te benn bu ci nekk aayaab alquran la. Kon julli alquran dana ko wax namu ca ñaan. Moom nga dégg ci alquran yàlla ne inna salaataka sakanun lahum. Salaatu jooju ñaan lay tekki, mooy sag ñaan dafa nekk luy dalal seen xel yi ñoom ñooña. Loolu ma ngi ca suratu tawba, su ko defee ci aayaab 103. Waaye tamit julli dana ñëw amee maanaam istighfar. Yàlla wax ko fekk ba mu koy wax istighfar la ca namu. Moom nga dégg mu ne yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Ci firéem ñenn ñi mooy ne yéen ñi gëm yàlla jéggalul leen yonantu bi ci aw xeetam. Yonantu bi moom mucc na, mënta def sax bàkkaar, mënu koo xelaat, mënu koo nar, waaye nag bàkkaaru xeetam wi tiis na ci moom. Ba daana taxaw di wax xeet wi ne leen Safara de ba ko yàlla bind taxu leen yéen sama xeet wi, waaye li ma jaaxal nag yéen a ngay daw di ca dugal seen bopp. Loolu boo ko bëggee dégg xam nga ne kuy taal taal ab safara gunóor taxul nga koy taal, waaye nag gunóor yu repp yëpp ña ngay daw di daanu ca biir safara wa. Kon yéen sama xeet wi taxu leen yàlla bind safara, waaye li ma jaaxal bët bu set yéen a ngay wax lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay jëf lu leen cay dugal, bët bu set yéen a ngay fas lu leen cay jugal. Moo tax ñun mu digal ñu nañuy jéggalul xeetam wi, waaye moom li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxara la ko yàlla defal. Bu ko defee tamit nag buy ci firéem Cheikh na Tijaani bañ ko laajee yàlla ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, lu ci yàlla namu ñee mu fekk borom xam-xam yëpp dooñ wax ne daal julleeg yàlla ci yonantu bi moom yërmande la, julleeg malaaka yi ci yonantu bi ñaan la, julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi nag moom jaamu yàlla la. Cheikh na Tijaani mi nga xam ne waliyoob yàlla bu mag la, di xutbul maktoum, di barsaxul barasiqi, yàlla may ko ñaareel fi dégg wali yu yem, moom foofa la déggam commencé jëm kaw. Mooy xemukaayu waliyu bu ne moom mooy tàmbali waayam ba daana wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur. Mu ne daal man daal ni borom xam-xam yi ma jiitu woon waxee ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ak ni ma déggee duñ benn. Julleegi yàlla ci yonantu bi daal buñ ko jéem a lijjanti xamuñ ko, yàllaa ko xam moom ma koy def. Amaa nag julleeg malaaka yi ak julleeg doomu aadama yi ci yonantu bi ñoom ñaar ñëpp ñoo xem benn martaba bu mu ci ñoom ñaar ibadatun la, mooy ak jaamu yàlla la. Waaye julleeg yàlla nag suñu yoon nekku ci, xamuñ ko, toppatoowuñ ko, moom kon noonu la ko déggee. Kon salaatu ci waxinu borom xam-xam yu njëkk ya dana ñëw di tekki istighfar. Moo tax alquran ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, kooku ma nga ca suratul ahsaab aayaab 56. Waaye julli tamit dana ñëw amee maanaam yërmande. Alquran dana ko wax ta bam koy wax yërmande la ca namu. Moom nga dégg mu ne huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kooku mu ngi sa Ahsaab aayaab maanaam 43, muy 43. Julli dana ñëw yàlla wax ko ci alquran fekk mi ngi ci namu julleeg ragal. Julleeg ragal nag ñi jàng fiq ñoo ko xam. Jullit ñi buñ demoon attaqué ji yéeféer ya ca distance bi nga xam ne fi ñu déplacé ak fa ñu leen fekk mat na 49 miles, soo ko doon jël ci suñ kilomètres yi mat na 70 kilomètres. Loolu ci ngay soo door a sañoo wàññi ak julli, mooy diggante Ndakaaru ak Thiès mat 70 kilomètres. Su boobaa nag comme jullit ñi ñoo leen fekk foofa te distance mën na 70 kilomètres, buñ toogee nag di séentu ñëw ak xéeféer yeeg te hóoluwu ñoo jullee ndoor ñoom ñooña, ndax buñ jullee ndoor nekk ca bu leen xéeféer yi fekkee gaw leen rey leen. Su boobaa kon sariya day wax ne xaaj leen mbooloo mi ñaari xaaj te ngeen wut jenn ilimaan. Comme jullee gi wàññi la, na ilimaan ji taxaw ca kanam gannaaw biñ ko liqaamalee, buñ xaajee soldaar yi fekk ñuy 2000, benn deux benn mille ba kàbbaar ca gannaaw ilimaan ja, ilimaan ja jàng fatiha ku saar, rukkoo ak sujjóot ànd ca ak ñoom. Bu paree jug taxaw comme benn rakka kenn du ca toog, bu taxawee nag ñoom ñi mottalil seen bopp benn rakka ba, kenn du jiite kenn, kenn ku ne yaay jàngal sa bopp fatiha ak saar ak nga rukkoo sujjóot taaya sëlmal dem tee ji ngànnaayu ña la doon garde. Ñooñee nag doon garde muy beneen mil bi nag door a ñëw nag ci gannaaw ilimaan ñoom tamit, fekk ilimaan nga taxaw waaye dafa ne mekk waxul dara. Ñoom nag buñ kàbbaaree ca gannaawam ilimaan door a jàng fatiha ku saar rukkoo sujjóot, ñaareelu rakkaam jeex na mu taaye sëlmal. Ñoom nag ñu door a jug kenn ku ci nekk mottalil sa bopp benn rakkaa booba mu rawee woon la, kenn du roy ci kenn. Su fekkee julli ga julleeg matal la yéeféeri ñoo ñu fekk si, kon nag kuréel bu ne ilimaan ñaari rakkaa la lay jiite. Comme julleeg tusubaar la mbaa muy tàkkusaan mbaa muy gee, bu amee ñaari rakkaa bu ko neexee day toog foofa. Ñii ne ngeen dañ koy tànn la, bu ko neexee toog bu ko neexee taxaw. Ala kulli xaal bu toogee wala mu taxaw daal moom gannaaw ñaari rakkaa ya jeex na rek, yóbbal ba fa mu àndoon ak ñoom jeex na, nañu jóg ñu mottali seen bopp ñaari rakkaa yi des, kenn du roy ci kenn.
Su ko defee nag kenn du roy ci kenn, nga taaye sëlmal dem téye ji ngànnaaya. Su fekkee dañoo fekkoon ilimaan toogoon, ilimaan door a jug nag ànd ak kuréelam ñaareel ba, ba ñu ñëwee mu jiit leen ñaar rakka taaya sëlmal, ñoom kenn ku nekk mottali sa bopp. Ñee nag su fekkee dañoo fekkoon ilimaan taxaw te ñee ñoom mottali na seen bopp ba pare, kon nag dañuy ñëw rek kàbbaar ci gannaaw taxawaayu ilimaan ja. Boo demee xalil dir dir wala nga dem ci rëxooni yu dafa ne buy julleeg maanaam matal, su boobaa bu amee ñaar rakka bu ko neexee toog, bu ko neexee taxaw. Kon loolu la ñuy tuddee salaatul xawfi yi. Bu dee julleeg timis la nag moom bu amee ñaari rakka lay ànd ak kuréel bu njëkk ba, kuréelam ñaareel ba mu ànd ak ñoom benn rakka, ndax foofu mooy teeruwaay bi, foofu mooy terminus bi. Terminus bu njëkk bi timis ñaari terminus la am, terminus bu njëkk ba ñaari rakka la, terminus bu ñaareel ba nga xam ne nag fa lay kaaru dem dikk bay yem, ku wàccut kaar bi yegg na, kooku mooy ñetteelu rakka ba, kenn du ko paase. Kon kuréel bu njëkk ba ñaari rakka lay ànd ak ñoom, ñoom ñu jug mottalil seen bopp benn rakka ba, kuréelam ñaareel bi ñëw mu ànd ak ñoom benn rakka ba, ñoom ñu jug mottalil seen bopp ñaari rakka yi leen rawee woon. Kon loolu la ñu tuddee salaatul xawfi. Yàlla dana wax salaatu ci alquran namm ci salaatul xawfi. Moom nga dégg mu wax yonentu bi suratul nisaa yi aaya 102 ne ko fa iza kunta fihim fa aqamta lahumu salaata, ay salaatal xawfi. Kon salaatu googu mi ngi namm salaatul xawfi. Léegi-léegi alquran tudd salaatu namm ci salaatul janaasati, mooy julleeg néew. Xam naa lim génn àdduna tax ñu tuddee ko néew, ndax loo rëyoon rëy boo xasee dee néew nga. Waaye néew googu tamit duwut lu simple, rëy na, ndax boo jëlee xarafu niiw nga siifur ko 66 la lay jox, nga jël allahu nga siifur ko mu jox la 66. Moo tax ñuy wax ne delloo leen néew bi, ñu delloo ko ca boromam dénk ko ko. Kon jël nañ 66 dénk ko 66. Kon léeg-léeg yàlla wax salaatu fekk janaasut la ca namu. Moo tax nga dégg ci alquran mu ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, suratu tawba aayaab 84. Salaatu googu ni wala tusalli mi ngi ci namu julleek maanaam néew. Ci dégg nga Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul munaafiq bi moo génnoon àdduna dee nekkam néew. Comme nag bu yonent bi daan dem xare daana dem, daana ñëw ca jàkka ja di julli. Sariyatul islamiya zahir lay xatte, waaye li ci biir baatinam yoonam nekku ca. Dee na nag yonent bi ne nañ sang, nañ sang, def nañ lépp, mu ne moo koy jullee. Omar ibnu Xataab ñëw nag taxaw ne ko doo ko fi jullee, kii naafiq piir la. La mu doon feeñal ak lim doon nëbbu nekkul benn. Li mu nëbbu ci xolam mooy ak kéeféer, la muy nëbbu mooy bañ la, li muy nëbbu mooy bañ jullit ñi, li muy feesal nag, li muy feeñal nag mooy ne ñun la ànd ak ngir ragal jaasi rek, waaye duwut jullit. Yonent bi ne bàyyil ma jullee ko, mu ne ko doo ko fi jullee ba muy ñetti yoon. Yonent bi ne ko Omar, dama lay yëgal ne man la yàlla yónni te xam nga ko, bàyyil ma jullee ko. Su ma jullee gi su naree dem safara du ko jariñ dara, waaye tamit bu naree dem aljana dana ko dimbale, du ko wàññi dara. Su ko defee nag yonent bi jullee ko, aaya ja wàcc ànd ak Sayyiduna Omar ne yow yonent bi waroo ko woon a jullee, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Loolu liñ cay déggee mooy léeg-léeg njaboot xam lu kilifaam xamut, ndax boo nekkee kilifa mënoo nekk ci biir nekk ci biti, da ngay tànn nekk ci biir, njaboot gi nekkal la ci biti, li ci biti nag ñi ci bitee ko xam. Looloo waral ak Omar njaboot la gu nekkoon ci biti, xam na li ci biti lu yonentu yàlla Muhammad xamut sallallahu alayhi wa sallam. Tax mu ne ko kii baa ko xam piir, naafiq piir la, doo ko fi jullee ba yàlla wàcce aaya ja Omar la ànd ak. Te loolu bëri na ci alquran, aayaat yu bëri ñëw di ànd ak Sayyiduna Omar. Loolu boo demee ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko, boo demee ca raayam ba ndeysaanam ma ngi ko cay wax. Boo demee ca maam Alaaji Malik tamit téeréem ba la ñuy tuddee xilaas, di téere bu ama am solo, téere bu barke, moom tamit wax na ca limu aayaat yi wàcc ànd ak Sayyiduna Omar. Kon loolu kon salaatu googu janaasatu la ca namu, ci la fuqahaa jëlee ne ko bokkul ak diine ngeen bokkuy dund fii.
Man ngeen a jëflante bépp jëflante bu sa diine nangu. Bu la lebee lebal ko, bu ñàkkee dimbale ko, bu feebaree seeti ko, bu xamee xewu bànneex ndokkel ko, bu xamee xewu safaan ba jaal ko. Jaal ga nag mooy dem rek ne ko bokk nañoo yow tiis wi, waaye bul ko ñaanal yërmande Yàlla, ndeem ki nga koy jaal duwut jullit. Waaye bu dee xasee am nag, kenn ku ci nekk dañ lay bàyyi sa ñooñ diine ñu toppatoo sa mbir, ndax diine kenn du ci maslaa, alale Yàlla la. Su boobaa nañ la bàyyi sa ñooñ diine, bu ñuy sang ñi sang, bu ñuy sang ñi sang, bu ñuy jullee ñu jullee. Moo tax yow miy jullit boo fi amee nag dëkkandoor wala mbokk wala xarit ku mën a doon te duhut ab jullit, bu xasee dee amoo droit di fekkee fañ koy waajalee di ko yóbbu ca xabru ba. Buñ koy yóbbu tamit ca fay xabru ba waroo caa dem. Moo tax Yàlla ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, waaye mu ne ko wala taqum ala qabrihi. Kon lii salaatu googu wax na ko, fekk salaatul janaasa la ca namu. Léegi-léegi mu tudd salaatu namu ci salaatu safar. Alquran wax na ko fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Salaatu googa julli julleeg tukki la ca namu. Li Yàlla ne bàkkaar nekkut ci ngeen wàññi seen julli yi su ngeen tukkee. Tukki ma nag ay sarta la, lii rek la alquran wax. Fuqaaw yi ñooy ñëw di ko farañ fàncee. Tukki mi faw mu mat 70 kilomètres, mel ni diggante Dakar ak Thiès. Tukki mi faw da ngay am yéene sax fa lu gën a néew 4 fan, waaye 4 fan jëm kaw foo koy sax dootoo wàññeeti. Sooy dem nag ba ngay heggee julli gu la fekk ci yoon wi mën nga koo julli wàññi ko. Sooy retourné wu di ñib si fekk ba ngay yegsee julli gu la dab ci yoon yi mën nga koo wàññi. Waaye boo xasee hegg nag fa ngay tukki te fas nga yéene sax fa lu ëpp 4 fan, su boobaa nag dootoo wàññeeti julli ya. Dafay bokk ca sarta ya tamit dëkk booba ngay tukki mu mat 70 kilomètres te amoo yéene sax fa lu ëpp 4 fan, na fekk dëkkoo fa. Waaye kuy dem seen dëkk kay dootoo wàññeeti. Julli yàlla dem nag ci yoon yi mën nga koo wàññi. Waaye tamit kuy dem ci dëkk boo xam ne am nga fa soxna te mos ngaa wéet ak moom di demaat ca place ba doo wàññi. Su fekkee nag amoo fa soxna mën ngaa wàññi, ba fa ma sax te mos loon a wéet mën ngaa wàññi. Waaye boo xasee wéet nag tumuraankeetoo fa. Kon fuqaaw yi loolu lañ cay farañ fàncee. Foo nar a sax daal di fa julli 20 julli jëm kaw dootoo wàññeeti. Kon alquran dana tudd salaatu, fekk salaatu xasri la ca namm. Moom nga dégg mu ne le fa laysa alaykum junaahun an taqsuru min as-salaati. Kooku ma nga ca suratu nisaa yi aayaab 101. Dana tudd julli tamit namm ci jullee xeet ya jiitu woon, mel ni xeetu yonentu Yàlla Noox wa, wala xeetu yonentu Yàlla Ibrahima wa, wala xeetu yonentu Yàlla Saalihu, Suaybu, yonentu Yàlla Isa. Moom nga dégg alquran ne wa awsaani bis salaati wa zakati, ma nga ca Maryama aaya 31. Kon foofu jullee xeet ya jiitu woon xeetu yonentu la ca namm, te ki wax loolu ba Yàlla di ko nettali mooy yonentu Yàlla Isa. Kon ndeke julli xeet yépp la ko doon def. Mu ne sama borom digal na ma naa taxawal julli, sama borom digal na ma tamit naa joxe asaka. Dana tudd julli tamit namm ci ay jàngu, ay kanaayis yi nga xam ne yahuud yi ñoo fay dajee di def seen ak jaamu, yooyu tamit dana ko wax. Moo tax mu ne wa bi'un wa salawaatun. Kon salawaatun jooja seen kii la ca namm. Su ko defee tamit dana tudd julli namm ci julli juróom yi ngeen xam, te subaar jiitu ca moom la yonent bi njëkk a julli ba mu bàyyi ko ca gàddaay ga. Jibril wan ko ni ñuy jàppee, jiite ko ko. Ñaari yoon la ñëw fi premier muxtaar mi commencé ak fi mu yem. Naka noonu tamit jawaat na tàkkusaan ñaari yoon, waaye timis benn yoon la ñëw, gexe ñaari yoon la ñëw, suba ñaari yoon la ñëw, te yooyu yëpp danaa ci ñëw. Kon alquran dana tudd julli fekk ca julli juróom yi la ca namm. Moo tax mu ne wa aqimu salaata wa aatu zakata. Wa aqimu salaata foo ko jàng ci alquran rek julli juróom la ci Yàlla namm. Kon juróom-ñeenti anam yi di juróom-ñeenti maanaa yi moo nekk ci julli ci alquran. Kon bul dégg julli rek foog ne nag julleeg juróom la, Julli dafa bëri ay tekkin, ni baat bi ni muy bëree ay tekkin luxatan, ni la tamit baat bi istilaahan ni la bëree ay maanaa yoo xam ne ni ëmb na ko. Kon nag jullee ngoog amul benn yonantu bu jiitu woon ci yonantu yàlla yi, yonantu yàlla biir Sayyidina Muhammad, lu dul da nga daan julli ak saw xeet wa. Yàlla ak ñuy nettali yonantu yooyu ak seen julli ya. Tudd na yonantu yàlla Zakariya, wane ne jullikat la woon. Moo tax alquran ne fa naadathul malaikatu wa huwa qaayimun yusalli fil mihrabi. Loolu ma nga ca suratu Maryama. Su ko defee tamit tudd na ko kon wane ne jullikat la woon. Dégg nga de, mu ngoog mu ngi koy tudd Ala Imran, foofu Ala Imran ma nga noona tamit tabaarakallaahu. Kon yonentu yàlla Zakariya jullikat la woon. Tudd na yonentu yàlla Ibrahima, moom tamit jullikat la woon. Moom nga dégg mu wax yàlla wax ne maanaam ba muy dëkkal, ba ko yàlla dëkkalee Makka, mu dëkkal fa soxnaam ak njabootam, lum ñaan: Rabbana inni askantu, rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharrami rabbana li yuqimu salaata. Kon gis nga ko, yow yàlla daal dëkkal naa sama njaboot ci xur wi nga xam ne du xur wu nangu mbay, ci sa néeg bu màgg bii di ci place bu ñu xormaal bile, di néeg bu ñu xormaal bile. Lu tax ma dëkkal leen fi yow yàlla? Ngir nañ taxawal julli. Kon yonentu yàlla Ibrahima daana julli ak xeetam wax. Waxaat na ko tamit ne alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari ismaila wa ishaqa inna rabbi la samiu du'aa'i. Mu tekki rabbi ij'al li muqima salaati wa min zuriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Kon jullee ngoo am na ca. Moo tax mu ne yow yàlla daal maa ngi lay sant, yow mi ma may ci sama mage doom gi ñu tuddee Ismaila ak Yaquba, maa la ko ñaanoon, yow kuy dégg ñaan gi ya, yow yàlla daal yàlla nga ma def maag sama njaboot gi ñu nekk di ñuy taxawal julli. Kon ndeke Ibrahima ak xeetam wa daanañ julli. Gis nga ko timit tudd na yonantu boobu di Ibrahima, waaye tamit yonantu yàlla Suwaybu dafa daan jullee xeetam wa. Moom nga dégg nitam ña di ko ñaawal naan ko qaalu ya Suwaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu abaa'una aw an naf'al fi amwaalina maa nashaa'u innaka la antal haliimu rashid. Ne ko daal yow Suwaybu, ndax sa julli yu bëri yi moo lay digal nañ bàyyi li doon suñ maam yi, suñ bàyyi ak suñ maam yi jaamu? Nga ne daal sa julli yu bëri yi moo lay digal suñ xalal lu ñu neex duñ ko ca def, suñu neexee jënd sàngara naan nga ne du fi am, suñu neexee leble dërëm fayeku ñaar dërëm nga ne du fi am. Waay waay yow daal ku lewet nga, yow daal tabaarakallaahu nekk nga ku féex a féex ci waxin. Kon ndeke julli mu ngoog Suhaybu boo xeetam wa dañ ko daan def. Moo tax mu ne ko asalawaatuka ta'muruka. Gis nga ko timit yonentu yàlla Isa jullikat la woon. Alquran wax na ko ba mu ne inni abdullahi aataaniyal kitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayyan. Kon sama borom daal man de maa ngi seede ne jaamab yàlla laa bu ko nangoo jaamu. Jox na ma téere bu ñuy tuddee Linjiil, def na ma ma dib yonantu, def na ma may kuñ barkeel fu ma man di nekk, dénk na ma naa taxawal julli ak di taxawee joxe asaka feek maa ngi dundu. Gis nga yonantu yàlla Ismaila tamit li ko yàlla taggee wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Kon ñi ñëpp ay yonantu lañu woon yu jiitu woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ta kumu ci ñi yaa nga daan taxawal julli di ko fonk, di ko digal sa xeet wi tamit di ko def. Seen julli ya ak suñ julli ya nag nekkut benn. Ñoom seen julli mooy ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon.
Lii rek la woon, moo doon seen julli. Moo tax yonent bi bi mu fi bàyyeekoo def Isra, continue dem defi Mi'raaj, njëkk muy defi loolu daana julli ci sarihab yonent yàlla Ibrahima ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon. Dem gim dem nag ñu yëkkati julli jox ko ko, tekkiwut julli lañ ko jox, waaye dañ koo jox limu xeetu julleem wi, xeetam wi seen limu julli ñaata laak nan la demee, loola lañ ko jox. Waaye duutoon jëmmi julli lay julli, ndax fi la ko bàyyi daana ko def. Léegi nag jullee ngoog yonentu yëpp ci nekkoon. Gis nga yonentu yàlla Noox sax dafa tabaxoon jàkka ngir ak julli. Moo tax mu ne rabbi firli wali walidaya wali man daxala bayti, bayti ay masjid yi. Gis nga tamit yonentu yàlla Zakariya jàkka la defoon. Moo tax Alquran ne qaayimun yusalli fil mihrab, yusalli fil mihrab la wax. Kon mihrabam ba mooy li nekk ci kanam jàkka ji, fa gën a kaname ca jàkka ja, ñaareel moo ci gën a taaru, imaam di fa taxaw, foofu la ñu tuddee mihrab. Gis nga mihrab bi mi ngi bàyyi ko ci baatab xar bu rek xare. Moo tax boo fa taxawee di jiite, yaa ngi ci xare de, yaa ngi ci place ab xare waay de. Seytaane mi ngi taxaw pour xeex ak yow, sa bakkan bi mi ngi taxaw xeex ak yow, àddunaa ngi taxaw ngir xeex ak yow, bànneexu bakkan taxaw xeex ak yow, seytaane ngi taxaw di xeex ak yow. Ak bakkan bi mën naa fexe ba nga gis ci sa bopp ne maa ngi nii ni jumaa ji réyee, man mi maa am darajaay di ko jiite, maa fi yore xam-xam bu ko war a mën a jiite. Bakkan yàqal na la. Sa bànneexu bakkan bi, place bi nga nekk xarewaay la, mën na laa yàqal. Taxaw nga di julli nga gis sa bopp daraja ja. Su ko defee tamit au lieu que nga bokk ca ñay dundal jàkka ja, waaye nga bokk ca ña koy dundee rek. Heure bu nekk yaa ngi xiirtal nit ñi di yalwaan, jël jàkka ji def ko entreprise rek, bànneexu bakkan la. Ñëw leen ci liggéeyab jàkka ji rek te du pare mukk. Waaye xanaa nga ne ñëw leen ci liggéey yëpp ñuy liggéeyal jàkka ji bokk, nga xaw a soppi kàddu ya, siixa ba. Waaye toujours ñëw leen ci liggéeyab jàkka ji rek, di ca jiital nit ña te yow doo ca dugg. Ba mel ni suñ mbokki apprenti yooya ca car rapide ya ak njaga njaay ya, ku wàcc ndeysaanam are buñ toll danañ wàcc ngir seen laay bi rek seen ak woyof. Fu client nekk ñu ñëw fexe ba bamax la, mère duggal, papa ji duggal. Bu ñëpp duggee nag ñoom ña nekk ca biti ndeysaanam di lang, duñ néeg nañu sax jël place bu ñu war a mën a toog. Kon yaa dugal ñëpp te nekk ca biti. Loolu nag bokkut ci jikko yi limaan ju baax, ndax loola bànneex rek moo la koy toppaloo. Àdduna tamit ma nga taxaw pour xeex ak yow, sa place bi xeexu waay la. Mën na laa xiirtal ci daje, mën na laa xiirtal ci dajale. Nga bokk ci jamaa maalan wa adadahu rek kese di ca dund. Kon jullee ngoog moom julli nag foor gi mu foor tabaarakallaahu, moo tax boo demee ci alquran tudd na julli 650 aaya ak juróom moo ñëw ci alquran di tegtale julli. Buur bu day ni yàlla lum digle wenn yoon rek def ko war na, rawatina loo xam ne tudd na di ko digle di ko baabu ba mu mat 65 yoon, muy 65, tolloog limab lillaahi. Limab lillaahi daal moo tolloog li ñëw ci alquran ci julli. Boo jëlee hadis yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ahadis yi ci wàcc 100 hadis la ak 60 ak 78. Ñoom ñoo ñëw muy maanaam 178 ci ay hadis ñoo ñëw ci julli, yoo xam ne lépp yàllaa ngi wax ne, yonentu baa ngi wax ne julli leen, fonk leen julli, ku bàyyi julli lii la cay fekk, ku topp julli lii nga cay amee, ba mat 178. Asaar yi ci am nag ci diggante saxaaba yeeg taabiina yi, soo ko jëlee dana la jox juróom ñaari asar, juróom ñaar muy set, yoo xam ne ni benn bu mën ngaa wax ni Aboubacar def na lii ci julli, Omar ibn Xattaab wax na lii ci julli, Seydina Ali wax na lii ci julli, demeet ba mat juróom ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk bokkut ak sa morom. Kon julli foor na. Téeréeb yàlla bii di alquran, saar wa ca gën a gudd muy suratu Baqara, moo ca gën a gudd, moo ca gën a guddal. La ca nekk ci ay xatte nekkut ci benn saar, waaye tamit aayaat yam ëmb benn saar ëmb ko, moo ca gën a kawe tamit ci téeréeb yàlla bi. Yàlla daal Ba mu cay commencé ñaari aaya ñett rek commencé na di wax julli, ba mu ne zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi, lu mu ca teg wa yuqimuuna salaata. Mu tafal ca nag door a wax ne mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, door a ñëw. Kon jullee ngoog, boo demee ca Ruuxul Bayaan dafay wax ne aayaat yooyu li ñuy gàtt gàtt, hudan lil muttaqina allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Kenn ku ne ci ñeenti mandarga yooya, kenn ku ci nekk benn mandarga la ci ñeenti saxaaba yonentu Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci ragal Yàlla, waaye ragal Yàlla nag Abubakar Siddiq moo ca man ñépp, moo tax moo moom hudan lil muttaqina. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci gëm Yàlla gu dëgër. Omar ibnu Xataab moo man ñëpp ci gëm Yàlla, moom moom allazina yuminuuna bil ghaybi. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci julli, waaye Usmaan ibnu Affaan ca man ñëpp, moo moom wa yuqimuuna salaata. Saxaaba yëpp jàmbaar lañ ci duddalee joxe seen alal ci wàllu Yàlla, waaye nag Sayyiduna Ali wa ca man ñëpp, kooku moo moom wa mimma rasaqnaahum yunfiquuna. Lépp suñ jamono ji nag wa mimma rasaqnaahum yumsikuuna moo gën a bari. Su ko defee nag kenn ku ci nekk ci lii ma wax tamit aayaat yi koy tegtale di ko firndeel ma nga ca. Su ko defee ku mel ni Sayyiduna Aliyu, Yàlla tagg na ko ci mën a joxe alal, ba gis nga ko xaddiyatoom bu siiw boobu ci bi doomam ja feebaree mu nisar, yaayam nisar ñi woor, ndeysaanam ba ngoon jot rek benn miskin ñëw taxaw, ñi gedd ndogu la jox ko ko. Ñi wooraat ñaareelu fan ba benn jirim ñëw, ñi gedd ndogu la jox ko ko di yalwaan. Ñetteel ba nag benn prisonnier taxaw ñu jox ko ko. Taxan nag lañ ko koy jox lépp dañu ko wax rek innama nut'imukum li wajhillahi laa nuridu minkum jazaan wala shukuran. Kon nag ñàkk ba ñëpp xam ne da ngaa ñàkk, nga tabe ba ñëpp xam ne da ngaa tabe, yombut. Moo dala Aliyu ku ñàkk la woon, bokk na ci ñi gën a ñàkk ci saxaaba yi, waaye li muy ñàkk-ñàkk bokk na ci ñi gën a tabe. Gis nga ko tamit lu mel ni taxawal julli, saxaaba yëpp góor lañ ci, Sayyiduna Usmaan kenn mënu ko ci. Bët bu set daal daana naafila la muy war a naafila ci guddi gi. Gannaaw bi mu defee gexe ba pare mu def nag naafila ba mu des nag safaa, mu julli ñaar rakkaay safaa ba mu des witar, mu jël nag kaamilab Yàlla bi doree ca Baqara alif lam mim dalikal kitaab, gannaaw fatihatul kitaab, ñëw ba ci minal jinnati wa naas ci benn taxawaay mu witaree ko kaamilab Yàlla bi. Bët bu set daal kaamil la daan witaree. Ña ko ca toppoon tam yi mu daar yi ca la bokkoon. Moo tax Alquran ne ko wa taa'ifatun mina lazina ma'aka, Yàlla xam na ne yaa ngi nii di fanaanee julli, waaye am na ci sa saaba yi ab kuréel bu la topp ca loola. Ñooñu nag Sayyidina Usmaan moo leen jiitu woon. Saxaaba yëpp góor lañ ci ngëm, waaye Omar ci man ñëpp keroog ba mu gëmee ne lislaam am doole, ndeysaanam ku bañoon yonantu bi la, daan wax kàddu yu ñaaw jëmee ca moom, di jëf-jëf ju ñaaw jëmee ca moom. Waaye ndeysaanam rambaaj kat moo ko rambaaje ba tax mu dugg ci diina ji. Ci ngay déggee ne rambaaj toujours lam bëgg du xam, safaanab lam bëgg rek mooy am. Benn rambaajkat bu góor daal moo dajee ko Omar muy dox ci mbeddi Màkka yi, mu ne ko li ngay bañ bañ yonantu bi la muy xoote xegsi na sa kër. Sa rakk Sayyidatuna Fatima bintu Xataab dugg na ci diina ji. Omar mer départ fa dëgmal kër ga, ñëw fekk ñoom ña nga tëj buntu ba, ndax ku mosoon a tuub rek yonantu dafa lay booleeg ñaar ñu lay teete di lay wéttali di la jàngal sa diine. Ñu ñëw rek Omar fëgg, ñu ne kooku kan la? Mu ne man la Ibnu Xataab, di Omar ibnu Xataab.
Ca la jëkkër ja moom daw, ñu ne dugg ca roon lal ga. Ñenn ña ne dafa sàngoo benn mbàjj, ñeneen ña tasaaroo. Ndeysaan kenn ku ne foo mën a làqatu ci néeg ba daal yaa ngi fay làqatu ngir ragal Sayyiduna Omar. Jëkkër ja ndeysaan Saïd ibnu Zaydin la tuddoon. Mu fëggaat bunt bi rek forcé ko nag. Rakkam ji nag di jigéenam bi di Sayyidatuna Fatima, gannaaw ba mu làqee téere yañ doon jàngee, mu ubbi bunt ba. Ba mu ko ubbee rek Omar ne lu ngeen di tëju di murum tulu. Ñi bañ koo tontu mu forcé leen, ñi bañ koo tontu mu dóor jigéenam ba far xaañ ko deret ja sotteeku, te arab nit ñu ragal deret lañ. Mu gisee deret ja rek mu toog nag ci lal bi ndeysaanam rus. Ndax nag sa xol bu la forcé ba nga def loo war sa def, boo cay pare rek da nga rus. Sa conscience mooy ñëw yedd la. Bu la yeddee jëriñu mu yeddaat jëriñu, bu yàggee day xaru. Bu xasee xaru nag dootoo amati gàcca. Moo tax lay li ëpp ci suñu réew yi amatuñu gàcca, seen conscience moo dee. Dafa leen a jéppi bi na xaru. Tax léeg-léeg nga këpp kees alali askan wi doo ca am gàcca. Léeg-léeg ñu dàqe la ci jabari jàmbur doo ca am gàcca. Léeg-léeg nga trompé doomi jàmbur ëmbal ko kay xulli say bët doo ca am gàcca. Léeg-léeg nga wax wax joo xamee ne nii ay kàcci kese la, bu doon montagne ku ca taxaw seen Màkka nga koy xulli say bët mbaa nga takk sa weer yu ñuul yi ne lu ma waay xamal xamal naa la ko fii Ndakaaru la. Kon gàcce jeex na, conscience yi ñoo dee, dañoo xaru. Seydina Omar nag conscience am yedd ko nag, bu mu toogee ci lal bi rek mu rus. Ci la commencé xool rek gis benn feuille, sabbaha lillahi maa fi samaawaati wa fil ardi moo ca nekk. Dem ba ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Lum jàng rek xol bay gën di nooy. Mu ne leen wan leen ma Sayyiduna Muhammad. Ñu ne ko ci sarta buñ la ko wanee ndax doo dal ci kawam di ko lor. Mu ne li ngeen macci moo saf ci man, maa ngi seede ne dama ko bëgg a gëm. Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah.